Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Diop Yékini moom ngay gisaat le 21. Yàlla nañu Yàlla may
Mais dañu gis Tapha Tine day tiré ko def taw topp la, te loolu bari na mbër yu ko def seen làmb jaxasoo.
Balla Gaye mosoo gis mbër bu dox si kawam, mosoo ko gis.
Mais tamit
Balla Gaye boo doxee si kawam, boo xefee doo gis sa jël.
Tapha Tine ni muy doxee si kaw mbër ak wuute na. Saa su day diree ko uti ko tamit nga crochet droit boo xam ne mën na freiner ku ne ci làmb, heure bu ko mbër jëlee jaxasoo.
Bu le 21 wee di nga xam ne Tapha Gueye, Tapha Tine du mbër. Tapha Tine bu 21 di nga xam ne du mbër.
Moom champion la. Loolu ñu ko yàqamti ko.
Balla Gaye, le lion de Guédiawaye, doomu Double Less, magu Sa Thiès. Balla Gaye bu yeewoo si làmb kenn du ko daan. Musoo gis Balla Gaye bu mbër dox si kawam. Balla Gaye musoo gis mbër bu dox si kawam. Bu doon xaar ni mbëri kenn du ko daan, mais xamul xaar parce que deret bi, deret si deret bi la. Vite fait bien fait.
Aca ñu daw comme sa combat Balla Gaye mu tëggalu àdduna bi di waxtaane. Adama Ngom léegi tëggaloo lan la?
Bon.
Wàcce leen micro yi.
Deret, xam nga loo doon mu dëgër moo waral chaque combat ma ñëw rek indi lu bees.
Ñu gis li nga mujjee tëggal Balla Gaye, même musiciens yi jël nañ ko di ko tëgg, muy bàkk bi nga xam ne tey partout dans le monde ñu ngi koy waxtaane. Adama Ngom, ndax du la tam dem?
Waaw, loolu moom dama koy sant Yàlla, ndax ku sañoon loo tëgg ñëpp tëgg ko. Loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Mais xam lu am solo mooy nit lépp looy jàng na mokk, loolu moom solo, waaw.
Sa diggante ak Balla Gaye fan la dooree?
Moom sama fils la, sama rakk la, sama jarbaat la. Sama diggante ak moom nekkatul géwél ak géer, léegi c'est la famille. Papaam ba muy dund dañu ànd Casamance, mu ne ma Balla ngi noonu, sa Balla la, dee ko conseillé. Te Balla lépp lu ma ko mës a wax def na ko. Man Balla bu yoo xamante sax du siggi xool ma ndax jox ma cër. Kon Balla c'est la famille quoi, waaw.
Dimanche ban Adama Ngom la di gis ci wàllu bàkk? Ndax xam naa ne li lay dey moom jinde Mori yaa ko raw, lan mën a gis?
Adama Ngom ba nga gisoon contre Yékini.
Laa ilaaha illallah.
Bu ko raw ngay gis dimanche.
Mais est-ce que mën nañ gis ba Adama Ngom boobu?
Dama ne la le 21 Adama Ngom ba nga gisoon contre Yékini moom ngay gis bii di ñëw. Te Tapha Tine sax su teelul tuus du tuus.
Ndax loolu?
Lamb ji moo ko laaj.
Da ngeen a nar a grillé tuusam wala lan la?
Dama ne Tapha Tine bu yéexee.
Waaw.
Du tuus.
Ndax loolu?
Farel gis nañ
Dama ne la Yékini maa ngi koy nuyu de passage, mais dama la bëgg a xamal Tapha Tine ah.
Xam nga def ngeen ko contre Yékini, ñëw ngeen tuus, Yékini bëgg a tuus, ngeen grillé ko ba Yékini dagg tuus bi, lan la?
Non, lamb ji dafa am fu mu toll Géejawaay. Contre Tapha Tine mi ngi mel ni roi des arènes la ñuy bëreel. Gis nga Balla Gaye dem na ñaari yoon INSEP, su ñëwee léegi di nga xam ne liggéey na. Ñu ngi ñaan Yàlla nag Yàlla ànd ak ñun.
Li ma jaaxal mooy rekk ceeg ki rekk ceeg rekk ceeg ceeg ceeg, loolu Adama Ngom loolu lan la?
Am na leen lu ma ci wax, lu ma ci yokk.
Loo ci yokk lan la?
Niin bat ci kanam dinaa ko tëgg.
Partenaires yi ñëwandoo. Beeg dajeeguñ ko, kenn mënu xam la sa biir. Xoolal, Yàlla rek moo xam kii daan. Tapha Tine mën na daan keneen ku dul Balla. Mais Balla ku am lii warul fo. Ku am lii laa wax warul fo, laa koy conseillé. Xaayan ku dégg séeréer. Hop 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 hop, conteneur yi dajeeku. Xoolal xoolal xool lundi non xew Yàlla moo koy def ci nit, mais lu baax nit ñi bëgg ko. Affaire bi du xew parce que ñun ñëpp fi nekkoon ci média yi di liggéey. Est-ce que comprends nga? Mais liggéey bu setee ku ko gis naw ko, mais liggéey bu setul ku ko gis doo ko naw. Nañ bàyyi xoolal ñaar ñuy xuloo nga nekk sax te wax ci sport bi kese, bu yàggee ñëpp lay xam. Waa koy bàyyi. Biscuit du dem ci soos borom ndekki ku ko njëkk a yeewu tëddaat. Xaaral tuuti.
Fii ñu ne stade bi daa miin kii ñu fi woo, bu ñu ko waxee muy Balla Gaye 2, nekk ndaanaan, nekk xale boo xam te ni moom moo raayante ba am ampleur am ci làmb. Lu waaye nag wax wax dégg-dégg xam ne Balla Gaye 2 mooy làmb. Ndaanaan la, bëri naag façon ndaanaan bu ne, ndax dama koo gunge mu bëreeg Samba Lawbe, ma seetaan ko mu bëreeg Bolon, ma seetaan ko mu bëreeg Saalum Saalum, Ma seetaan ko mu bëreeg Boy Sey, ma seetaan ko mu bëreeg Papa Sow, ma seetaan ko mu bëreeg Ousmane Diop, ma seetaan ko mu bëreeg Coly Faye, ma seetaan ko mu bëreeg Tapha Tine, ma seetaan ko mu bëreeg Modou Lo, ma seetaan ko mu bëreeg Bombardier, ma seetaan ko mu bëreeg ay ndaanaan yoo xam te nii ci làmb. Tey Balla Gaye bu demee bay bëreewaat ak Tapha Tine, ndaanaan la ci làmb. Modou Anta, waaw yow, ndaanaan la ci làmb, ndaanaan la, kenn mënu koo ba ne Balla Gaye ndaanaan la. Waaye dafay bëre koo xam te nii moom mooy Géant di Bawal. Bu ñu ko waxee, ndaanaan la ci làmb moom Tapha Tine, ndax boo xoolee 2013 bi ko Balla Gaye 2 daan ak léegi, changement daf ci am, ndax wane na fi jom, wane fi njàmbaar, wane fi fulla, wane fi fayda. Boo xoolee boobu ak léegi, def na fi 6 combats, benn défaite rek la am moom Tapha Tine. Kon tey bu demee ba war a bëreeg Balla Gaye 2, naa leen combat bi ku ne la day yomb ci Balla Gaye mi ngi lay nax, ku ne la day yomb ci Tapha Tine mi ngi lay wax. Waaye li naan combat bi dina yéex ak dina gaaw, combat bu gaaw lay nekk mas, combat bu gaaw ngay gis. Dinañu xeex. Combat bi kenn du ko bëree ci biir, ci lang gi la ñu koy bëree, ci wetu saako yi la combat bi di amee. Maa la ko wax te naa la wax leen, Sénégalais yi laay jox alerte: koo ci gis mu ngemboo ngemb lu tojtal ngemb li lu bula, tojtal ngemb li lu bula, xamal ne moom làmb jëbu bis ba. Dama ne ay révélation laay joxe. Borom kilifa ma dee wax na ma làmb ja na muy demee, waaye li may dégg Sénégalais mooy ku def tojtal ngemb li lu bula, yaakaar naa ne moom nga am làmb ji. Door mu daanu mën na ci am, maa la ko wax, door mu daanu mën na ci am. Door arbitre abandonné, arbitre soufflé, ñu door mbër, mbër ba ne dootul bëre, mën na ci am. Quatre appuis mën na ci am. Dama lay wax, ñett laa la jox. Mbetteel yuuxu daa la wax dina jóg fu nga foogewul. Waaw, waaye ka def ngemb la tojtal ko lu bula, ma seen ko muy lang ca ginnaaw. Dama ne buy loxo dee am, moom la ñuy yëkkati ci loxoom le 21. Ay wax nag laa la wax, dama ne ka ngemb tojtal ngemb li lu bula, bu ñuy yëkkati loxoom le 21, moom la ñuy yëkkati loxoom, lu mën a am mooy daan. Waaw, kon ku amaat question booy posé. Tapha Tine am na ñu naan ñi wut Balla Gaye, wax ju yàqu la, stratégie lay joué. 2013 Balla Gaye daf ko nax ba dugal ko ci communication, daan ko ci. Balla Gaye bu bëggee xam Tapha Tine lu mu andi, ci communication la koy xamee. Moo tax Tapha Tine ragalu ko. Daa am ay pièces yoo xam te nii Balla Gaye 2 ci biir communication ci la mën a xamee li Tapha Tine andi. Mais ku naan Tapha Tine daa ragal Balla Gaye zal, wax ju yàqu la. Tapha Tine ragalu Balla Gaye. Sa nangam ci so kilo lay posé, daan ñi fi daan ñëpp, daan Boy Niang, daan Bombardier, ah daan Tapha Tine. Tapha Tine daanaan la ci lamb. Balla Gaye nag moom toog 10 at daanu. Nee naa la bi ko Balla Gaye daanee 2013 ak léegi daa wane waat changement ci làmbam. Bawol Bawol yi dañuy làmb te fi ñu teg seen bët mooy roi des arènes. Roi des arènes nag li leen koy may mooy ñu daan Balla Gaye le 21, mën a bëreeg Modou Lo, ndax Tapha Tine bu daanee Balla Gaye, Modou Lo ak Siteu, ku ci daan yaay bëreeg Tapha Tine. Modou Lo pare na pour bëreeg Tapha Tine. Nee na Tapha Tine daa yàkkamti, moo tax mu jël Balla Gaye. Man baal ma jëli Siteu may ko sas. Kon Tapha Tine bu Modou Lo daanee Siteu, moom ak Tapha Tine day leer roi des arènes te day neex. Bu fekkee Balla Gaye moo daan, bu Siteu daanee Modou Lo, moom Balla Gaye day neex. Moo tax làmb la joo xam te nii Pikine du Guédiawaye du ko caaxaane, waaye fa Bawol ak Medina duñ ko caaxaane. Erreur Balla Gaye mooy bu mu nungu Tapha Tine kor ko. Tapha Tine mënul xeex ay direct, mais bis bu ko Tapha Tine koree, Balla Gaye làmbam yàqu. Balla Gaye rek su ma ko yoxoon faaw ma manipuler Tapha Tine, def ko ay déplacement curux carax, bëreeg moom, jàpp ngeen mu daw ërtal ko, xool chercher Tapha Tine ba xam lan la, ndax ma Tapha Tine lourd la, super lourd la, super lourd la bu koo xam ne nit Balla Gaye moom moo ko féete doole. Pour mu mën ko daan, faaw mu manipuler ko. Manipuler bi nag mën na yomb, mën na bañ a yomb. Moo tax faaw bu bëggee daan Tapha Tine, faaw mu manipuler ko. 2013 daf ko manipuler woon maas. 2013 daf ko manipuler woon. 2024 nag ba xam dina nungu Tapha Tine, ba xam dina nungu Balla Gaye manipuler ko, du yomb. Combat la boo xam te nii ñi naan dina yeex ak dina nii, combat bu gaaw lay nekk maas. Waaw, ndax Gris Bordeaux Tapha Tine mii ba ko Balla Gaye daan boobu daa jóge ci Elton, daan ñëpp, dóor Bombardier, ñu ne nañ ko jox Balla Gaye. Keroog Balla Gaye sax da koo yóbbu Ardo ndax.
Bi combat bi jeexee, Tapha Tine dem na ardo ndax bakkan bi Balla Gaye toj na ko. Moo tax ñu naan daa mën a xeex. Xoolal Gris Bordeaux ñaata yoon aller ba ak retour bi yëpp moog Balla Gaye dafa metti, dafa saf sàpp ci Gris Bordeaux. Moo tax Balla Gaye ja xeex mënu ko, mais nungu na encaissé te nungu na la jox. Mbër mësu koo yóbbu ardo ci làmb, moom ñëpp loo ñooyee, mbër mësu leen a yóbbu ardo ci làmb. Moo tax ku ci am bu ñuy wax ci wàllu xeex pour ko wax Balla Gaye, ndax Balla Gaye bëre ba la tamra saa jéey la, bukkib timis la, loo ko dàq dàq du tee mu fanaan si, daa mën a bëre. Te sama papa Balla Gaye Tapha Tine ba xewoon Assane Diouf, sama papa ko arbitré, dañoo bëre ñaari 15 15, ci deuxième 15 bi ci la ko Tapha Tine, ci la ko Balla Gaye daan. Assane Diouf, sama papa ko arbitré, waaw, mbapat sama papa première ba, sama papa ko arbitré. Loolu Assane Diouf la xewee woon. Dañoo bëre beneen 15 minutes la ñu bëree, Tapha Tine daan Balla Gaye, Balla Gaye daan. Bi ñëwaatee ci la ko Balla Gaye daan. Boobaak léegi changement dafay am maas. Tapha Tine daanaan la, na ñëpp jàpp ne daanaan la. Stade bii ma taxaw tey ci la bëree woon ak Yékini Senior, mbot ko mbot mu rëy ma. Keroog ama neex ak Boy Bawol a bëree spécial bi stade bii. Ndaanaan la ci làmb, bu leen jàpp ne mënul bëree. Daa daan Boy Sëy ak a mën a bëree, daa daan Boy Sëy, daa mën a bëree. Dama ne daa mën a bëree. Nan la daane Eumeu Sène? Am na xelu, am na xelu bëree, mais arbitre du ne pur mu appliqué. Day bàyyi ba bëre bi lu combat bi di gën a yàgg, Tapha Tine di gën a appliqué bëree, mais arbitre du ne pur mu bëree. Mais lu combat bi di gën a yàgg, Tapha Tine di am pour bëree. Looloo tax mu doy waar. Bi muy daan Yékini Senior, daf ko bënn, jël loxo ba takk ba ci kaw, yenu dóor ci suuf. Bi muy ñëwaat, mboot la ko def, daan Boy Sey, daan El Hadj Diouf, daan ay ndaanaan yu bari. Tapha Tine daa mën a bëre, daa mën a bëre, daa mën a bëre.